Salaamaaleykum mbokk internet, yéen ñi seetaan GR Info TV, comme ni ñu ko taamoo di defee chaque jour rek ci seen émission Kaay Fii. Tey nag ñu seet si Matar Fall, borom Ginnaaw Raay, borom Pikine. Dama koy bàyyi mu nuyoo, ñu daal di xuus ci jotaay bi.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, maa ngi siyaar ñëpp, di siyaar waa GR Info, maa ngi leen siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Di siyaar nag fi ma juddoo, fi ma dëkk, muy Ginnaaw Raay Pikine. Maa ngi leen siyaar, di siyaar, di nuyu samay ñaari waajur bu baax a baax a baax, di ñëw nag samay dëkkandoo yi ma dëkkal si koñ bi, Ginnaaw Raay Harlem 4. Maa ngi leen siyaar bu baax a baax a baax a baax. Defe naa lu mu gën a xuus mooy gën a kii.
Waaw, gën a neex.
Waaw, ay.
Matar, man sama première question bi ma la bëgg a laaj mooy tey jii su ma la doon laaj kan mooy Matar Fall, loo may wax?
Doomu Ginnaaw Raay, ndax ragal péete day xañ wërsëg. Ba pare di looloo nag juddoo fii Dominique, yaroo mango ji, màggee baax Ginnaaw Raay. Fii laa màggee, fii laa defee lépp, fii lan ma xamee, fii la affaire yëpp gën a nekk daal. Waaw, kookoy Matar Fall. Ba pare nag di dëkk si village yi Loro, ndax ku jàng histoire di nga dégg la bataille de Loro. Ah waaw, fa laa dëkk nag, loolu la demee. Man la Matar Fall, surtout mbiri mbiri Samba ak mbiri mbiri Fall Tall.
Dëgg neex.
Ok.
Sa présentation am na solo, am na solo. Léegi ñu xuus si waxtaan bi rek. Tey jii Matar, ban année la dugg ci musique bi? En plus Matar, damay boole question yi rek. Ban année nga dugg ci musique bi, te lan moo la motiver ba nga dugg ci musique bi? Parce que da ngay gis des fois ñoo xam dañ ko doon, des fois ñoo xam dañoo seen baat dafa neex rek, ñoo am envie way di way.
Waaw, man ban année laa dugg ci musique? Maa ngi dugg ci musique ay 2010 laa dugg ci musique. Ma doon jàng école. Bi may jàng école nag, baaba gis ma, sama mag, suma xarit, ni ma damaa bëgg nga ñëw way, dégg naa da ngaa mën a way. Ma ne ko man manuma way parce que du donn ma ko, du ma géwal, géer laa. Looloo laa li ma la wax sànq rek, sama donn ma ko nag. Xam nga, xëy na Yàlla moo ma si natt rek ma nekk si. Baaba tamit jàpp si bu baax a baax, ndax moom lu ma am si aar tey, Yàlla ak moom la. Xam nga, ñu si nekk nag di góorgóorlu. Xam nga, après dem au fur et à mesure rek, nit loo nekk rek, au fur et à mesure boo ko gëmee rek, après da nga siy gis yoon. Defe naa noonu la demee.
Dégg naa léegi-léegi si sa biir wax nga ni baaba fa lay xuusee rek, laaj la ban relation nga am ak musiciens yi nekk ci biir banlieue.
Moom dañuy sant Yàlla parce que musiciens yi nekk si banlieue bépp suñuy xarit lan. Suñuy xarit lan, suñuy lépp lan, rawatina baaba, muy Cheikh mu sëñ Babacar, muy Pagaay Mbay, muy sunu mag, sunu tonton Yves Niang, muy ñëpp, ñoom Modou Samba, ku lim da ngay jum, tafaale sama zimo. Xam nga, man ñoon laa jàmm laa seq ak ñoom. Taman defe naa ne ku siy def dara nag mooy woone ma Matar Fall, lii ak lii leen bëgg a def, léegi nan lañ def, ñëwal, ma ñëw jàpp si mu nice. Ñoom ñoo ñuy teg si code, parce que tey ku la jiit si néeg bu lëndëm moo lay wax ni ngay toogee. Mention spéciale grand yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, rawatina nag ki ñu jàngal muy baaba. Man si laay gën a xuus si moom, waaw.
Mënuma sori te duma waxtaan tamit ci corona ak yow, puisque tey jii gis nañ ne musiciens yu bari am na lu mu leen yàqal. Yow exactement la la yàqal?
Li ñaa ngi ko di wax naan ala boni corona.
Déedéet kay.
Non, corona ala boni, li ñu yàqal bëri na, waaye dañuy sant Yàlla. Ni ñuy santee Yàlla leen la, parce que Yàlla may nañu ay nit ñu baax. Yàlla may nañu ay nit ñu baax ñoo xam ni depuis corona bi ba léegi seen loxo jugut si man, te loolu sant Yàlla. Gaa metti na nag, metti na parce que defuma sama ñun defuñu benn activité, demuñu, te buñ demut duñ am xaalis, buñ way duñ am xaalis. Foofu la méttee, waaye nag nit ñi seetaanuñ ma, sama fans yi kenn seetaanu ma. Heure bu ma soxlaa dara dan naa ma yow bul nekk sax di jàmbat, bëggal la ñu envoyé la ko.
Gis nañ tamit ñi nga xam dañuy sonn si yow. Dafa bari relation boobu noo def ba mu am?
Waaw, man Baye Fall laa. Man moom ni nga ma fekkee nii, nii laa mel. Bu may way artiste laa, bu ma génnee si cadre way nekkatuma artiste, Baye Fall laa. Parce que tey damay dégg Ndongo Lo di wax benn affaire: nit ñi dun doo leen yaakaar ba pare bëgg leen a yàpp. Xam nga tey sama wërsëg si yow la ne. Tey bu ma ñëwee di la ñor di benn affaire, boo ko téewee si kan lay metti? Waaw, si man lay metti, parce que man tey damay ut nit. Tey bu ma demee nag ba nit ñi di ma daw, kon bu boobaa bay boo ma bàyyi. Te li may wax chaque jour, ñoom laay ñaanal. Ñi nga xam ne ñoo ma bëgg, dama leen di ñaanal ñu nekk ay milliardaire. Ndax man ñi ma bëgg bu nekkee milliardaire, man damay nekk millionnaire. Loolu moom sañ ta bañ. Moo tax sama relation ak ñoom wàccee wet, damay wàcc sama bopp, parce que tey àdduna, sëñ Fallou da doon wax benn affaire: ku rëy diig, boo ngandee wet da ngay diig, mais boo oyofee da ngay tumb si kaw. Te àdduna dara gis dara taxul ngay changer wala ngay mel yenn melokaan yi, parce que lépp si àdduna li ñu nekk yëfi àdduna, peu de temps day jeex, après ñu nekk si yeneen dund suñu vie. Noonu la demee.
Damay faral di gis ku nekk, maanaam ñi nekk ci milieu bi yëpp.
Ku ci nekk da ngay boo déggee kenn muy way, am na koo xam ne boo ko déggee muy way rek nga ni moo nga comprendre nga fi may waxee. Yow kan rek ngay dégg mu way, sa xol sedd bam jaral nga koy imiter daal?
Waaw, man moom benn waykat rek laa am. Benn waykat, benn idole, benn référence. Muy Ndongo Lo. Man moom Ndongo Lo kese laa am, mooy sama waykat.
Mais pourquoi ñi si banlieue bi yëpp Ndongo Lo mooy seen référence?
Waaw, parce que kuy waliyaan sa dëkk tëggul.
Dëgg neexul.
Xam nga tey Ndongo Lo, kenn ñi dëkk ailleurs dañ naan ñun Ndongo Lo lañ bëgg.
Dëgg la.
Kon ñun ñu dëkk Pikine, kon dañ ko war a sagoo. Parce que daa téye drapeau Pikine, yëkkati ko ba si kaw.
Yow léegi ban wayu Ndongo Lo moo la neex?
Man moom Ndongo Lo li may déglu si moom bëri na.
Yëkkatil benn.
Ndongo Lo moom li may déglu si moom dafa bëri trop, du ma doyal si moom. Surtout bi mu way ay xaw itam, loolu dama si enjoy lu bëri. Ba pare xam nga dama kaa bëgg ndax ni muy dundee si banlieue. Xam nga ñun fekk woon jamonoy Ndongo Lo, mais fii daw du umpe.
Dëgg la.
Boo déggee man la daw du umpe, parce que Ndongo Lo am na lu mu dund si banlieue bi, am na lu empreinte bu mu manqué si banlieue bi. Ñun nag, man à ma part personnelle, ma fa laa bëgg a toll. Damaa bëgg a téye drapeau Pikine, yëkkati ko si kaw, rawatina bu ginnaaw waay. Waaw, moo tax man Ndongo Lo mooy sama idole, parce que ni muy dundee man damaa neex, waaw.
Mais Matar, daw nga sama question de. Man su ma la laajee kan mooy sa référence, nga ne ma Ndongo Lo, dama ne la après nga yëkkati loo xam ne tey jii ñii seetaan dinañ xam ne Ndongo Lo kii mooy référence am, du noonu?
Jam jàlla mi si jaaj ma sama nene faal wuy faale waaw faale yeey ku am kër yaay di nga am kër baay. Damay ñibbi xaley lamba samay maam juddu boom way dina la way, juddu boom jiin dina la jiin alaaji mañi gay baayam. Xanaa xamoo ni Ndongo Lo mi may way, Ndongo Lo mi may jiin di ko joobe géeñi moo leen gën di géex. Man de mooy sama ndaanaan, Ndongo Lo laay jooy.
Loolu neex na, loolu foor na. Ku dégg lii dina xam ne Ndongo Lo mooy sa référence. Mais ginnaaw loolu, musique yow da nga ci dugg parce que daf la neex. Point. Wala musique da nga ci dugg parce que am nga foo xam ne fa nga bëgg mu yóbbu la?
Non, musique dama si dugg parce que liggéey laa ko def. Dama si dugg parce que liggéey laa si def ba pare moo tax ñeewu ma kenn. Moo tax fu ma taxaw ñu naw ma. Tey musique defal na ma lu ne. Wax dëgg fa Yàlla, musique defal na ma lu ne, moo tax métier laa ko def. Du ay bëgg-bëgg moo tax ma dugg si, dama ko def métier. Comme yow ni ngay xëyee gàddu say caméra dem liggéey, man noonu laay xëyee gàddu sama baat, fu ma woo ma dem. Noonu la, mais dama ko bëgg nag, dama ko gëm parce que moo tax ñeew ma kenn nag, waaw.
Waaw, sama question bii na xam naa dinaa xaw a sob tuuti. Xale yi la topp bari nañ trop, Matar, xale yi. Wax ma si xale yi tuuti.
Waaw, xale yi tuuti.
Déedéet, xale yi jigéen ñi.
Waaw, mais noonu la. Xam nga tey dama am xol am xëtëx.
Dëgg la.
Sama xol bi daa am lu si ne. Wax dëgg fa Yàlla nag, damay dund samay sentiment. C'est vrai, damay dund samay sentiment parce que nag damay bëgg ni ma xale yi di bëggee, man tamit noonu laa leen di bëggee. Bu ma gisee ku ma Yàlla booleel ma bëgg ko, damay ànd ak moom rek.
Ñaata nga si am? Ay 4, ay 5 wala?
Non, am naa ay 10 yooyu kay.
Déedéet.
Waaw, 10, 10 femmes. J'ai 10.